5 fan. Ma ne ko nit ñi nga xam ne ñoo xamul luy fonction wu sondel bu ñu taal muy tàkk di seey, nit ñi xamul fonction wu sondel ñoo yërëm sondel naan ko ma ngay seey. Nit ñi xamul sa fonction yow ñoo lay yërëm naan la fu nekk yaa ngi fay dem, toogal noppalul. Loolu mooy sa rôle, yow yaay rooxu deferu bindeef. Waaw, ñu ngi gërëm ñëpp mbokk yi, di sant ñëpp. Wax dëgg bëgguma woon a guddal nii ndax programme bi, wante maa ngi jégalu président de séance bi mu di ministre bi nga xam moo fi nekkal président Abdou Diouf, di jégalu kilifa yépp. Incha Allah nu ngi leen di jox rendez-vous tey ci ngoon. Ñëw nag ci ayu bés gi moom mooy di teewee ca conférence nga dégg bu baax a baax a baax la nga xam ne moom moo fay xew, moom la borom xam-xam yi di bi wax. Waaye ñëw fii dem dootoo ñëw amul solo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala xayri anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mboolem jullit ñi, mboolem ko fi teew, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu ñu tibbe ci xol, di leen gërëm, gërëm lu maasale, tàmbale ca ka ca kaw bokki mujj. Képp koo xam ne jóg nga taxaw ci liggéey bii nu jëm, sama ngërëm ci lu sama làmmiñ mënu la jottali ak sama mbég ci yow, yebal naa ko ci yow ak sama ñaan. Tàmbale ko ci ñi ci nguur gi yilif réew mi, dimbali ba ay bés gi mën a am. UCM mi am xalaat, am cawarte, bëgg lu baax, jóg taxawal semaine bi. Képp ku fab sa tànk ñëw ba agsi fi ngir teewe ko, ak ku am yéene te mënuloo ñëw, Yàlla na suñ boroom def liggéey bii muy liggéey ba mu nangu, ful yool bi ba mu toll ne peppi suuf yi, mu jagleel ko képp ku fi ñëw ak ku bëgg a ñëw te mënuloo ñëw. Gannaaw loolu, jullit yi nga xam ne sunu borom baaxe na leen ba ñu xam li leen war, li leen diine ji waral ci ñoom, li nga xam ne Yàlla ci boppam moo ko teg ci seen loos, mu di seede ëllëg yowmal xiyaam. Lu ñuy seede moo di béréb bu nekk day seedeel doomu aadama, lépp luy dund ànd ak moom daf koy seede ëllëg. Boo gisee xokkamaa yi ne xubbul watani min al imaani, bëgg suuf si nga dëkk bokk na ci ngëm, moo di bépp suuf boo xam ne jaamu nga fa Yàlla, wala def nga fa lu rafet wala lu baax, wala nga jëriñ fa mbindeef, yowmal xiyaam dana taxaw seede la. Seede soosu kon lu mat rafetal la. Kon bu ñu delloo ci gannaaw diine mooy li gën ci li doomu aadama am, muy ngëm gu nekk ci xol, ñu wax ko ci làmmiñ, jëfe ko ci ay cër, malaayka yi di ko seede, sa mbokk yi nga nekkal di dund di ko seede, suuf si di ko seede, am nga njukkal loo leen waral ñoom ñëpp. Li nu war ci képp koo xam ne xam la ne diine mooy wormaal ko, taxaw ci matal xaqam, feeñal liggéeyam. Li ci nekk dafa bari. Daje gi ñu daje fii, njëriñ yi jiitu moo di xamante gi ñuy xamante. Ëllëg si biir ku fi jóg dajeek sa moroom, xam li leen boole, xam li ngeen bokk, xam li ngeen bëgg, mu di mbokk goo xam ne mooy innamal mu'minuuna ixwatun. Nu itam dellu si gannaaw seet ne Sénégal ba suñu borom di séddale fàttewu leen.
Te mën naa ne daf leen a beral loxo sax, ndax baaxug Yàlla ci Sénégal dafay lu fés lu leen suñu borom defal. Bu ñu seetee réew yi ñu bokkal nekk ci lislaam ak réew yi ñu bokkal leneen lépp, Yàlla musal na leen ci luy xew ci yeneen réew yi ci des yépp. Te li ko waral moo di dañoo bëgg Yàlla, bëgg képp ku bëgg Yàlla. Yemuñu ca, ndax ki bëgg Yàlla di liggéeyal Yàlla, ma ngay liggéeyal réew mi mu nekk mépp, di liggéeyal mbokkam yépp, di liggéeyal mbokki jullit yépp. Moom ci boppam ñu ameel ko kon xàq joo xam ne ëllëg dañ ñu koy laaj. Bi nga xamee nag dañoo seet ne Sénégal jullit ñi ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk fu ñu jóge, bokk lu ñu bëgg, bokk yoon wu ñu aw. Loolu tax ñu seet ne 2 at yu ne wala 4 at yu ne nañ seet ci sunu mag ñu baax, ndax Yàlla bu muy séddale gannaaw fàttewuñu, noo ngi jàng ci téere yi di gis jëf yu mag yi ay doomu aadama def yoo xam ne dañoo ñëwoon ci kaw suuf, Yàlla yebal leen, teg leen ay war-war, ñu xam ko, ñu xam loolal di ko jëfe. Sénégal dafa am góor ñoo xam ne ñoom it dañoo toll noona nga xam ne kenn mënu leen a ëpp. Biñ leen li nu gajee nag, ñi ci des moo di fanu leen teg, xam leen, sàmm seen orma, matal seen àq. Moo tax seenu barke du dañ di dajale mboolem ku nekk ci réew mi, ndax allazina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatihim, ab charte la am, moo di wattabaatuhum zurriyatuhum bi imanin. Bu fekkee ne gaa ñu baax ñu ñëpp dañ fa nekkoon ba jóge fi te defaluñ leen lii nu leen defal, nii nu leen fonk fonkewuñu ko, taxawuñu ci matal seen àq, seen barke ci ñoom dong lay yem, waaye du agsi ci nun. Ñoom ñoo jëfe woon li xukamaa yi wax ne i'mal li dunyaaka ka annaka la tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan. Ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafa yemoon ci ñoom képp, ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane, di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon, di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg. Kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéeyal liggéey bu rëy, nu bañ a seet kenn fu féete lu dul ñëpp bokk bëggandoo, ñëpp bokk wormaal, ñëpp bokk sàmm, ñëpp nu bokk ndey bokk baay, yëpp li nga xam ne moom la ñu Alxuraan wax ak li Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum. Ñi gëm ñëpp seeni deret benn la. Ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre, wëllëre woowee war na jullit ñëpp. Jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom. Ñu seet nag masuliya, maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seeni jaloore. Seen masuliya di lu mag, ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu. Koo xam ne benn njuumte boo def, mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee, jàppe ko dëgg te duñ ko fas yéene bàyyi mukk, te loolu lépp yow yaa koy gàddu, sa responsabilité rëy na.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu subhanahu wa taala. Mbokk yi, xanaa ñu sànni ci kaddu mu jóge ci baatu imam yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal yépp. Di nuyu nag Medoune Fall mi nga xam ne moo fi teewal président de la République, Iyane Thiam mi nga xam ne mooy jiite mbooloo mi yépp, kilifa diine yi fi teew yépp, kilifa tarixa yi yépp, délégation yi, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di feeñal cant ci Yàlla ci.
Ci jëfandiku bi nga xam ne moom la Iyane Thiam def, mu di jëfandiku boo xam ne xel mën na ko nangu ngir fi nga xam ne fa la xalaat bi jóge, di xalaat bu sell boo xam ne xëy na Yàlla toxalu ko ci xelu ñépp. Yàlla nag mbiram xatul, dafa yaatu. Te lii mu def nag moom Iyane Thiam di tudd kilifa yi nga xam ne ñoo fi passé ci mbaax, di ay mag, liggéeyal Yàlla, sonn ci Yàlla, génne bàyyi ñu fi ak ay jeexit. Jeexit yooyu ki nga xam ne ki Yàlla demal na xelam ba mu mën ko jigéen ñi ci suñuy bët wala di ñu ko fàttali, kooku jullit yi yépp ameel nañ leen cant, muy mbooloo mi. Te liggéey bi liggéey la boo xam ne bi feeñal mbaaxu Yàlla la, feeñal it kantanu Yàlla ci mbindaaf yi nga xam ne dafa def ci ñoom ay mbaax. Ki nga xam ne nag moo jagoo bés bi muy Maam Saxiir Mbay, nit ku Yàlla baaxe la, ndax bés bi nag bésam la, semaine bi it semaine am la. Bés bi bésam la, semaine bi semaine am la. Moo waral USM def seen yitte pour gëstu mbaax mbaax yi nga xam ne bàyyi na ko gannaawam ci lenn nag, ndax am na yoo xam ne njaboot gi duñu nangu mukk ñu génn ko ci biti, te yooyu nag ay cëri baatin la. Li nga xam ne moom lañ leen mën a wax rek, mu dëppoo nag ak ni ko góor gi bëggee woon, loolu rek lañ leen xamal, waaye li nekk ci biir yépp it xamuñu ko, te it seeni doom njaboot gi duñ leen ko joxit. Kon nag kooka nga xam ne dafa passé woon ci ay jamono di jëf ci digganteem ak boroomam ak ulama yi nga xam ne nit Yàlla yi nga xam ne ñoom la dajaloon, te kenn ku nekk mu jokkonte ak yow nëbb boppam, du génn àdduna ñu di ko weer. Waaye nag danañ ci feeñal nag lenn ci ay mbaaxam. Feeñal googu nag moom la UCM jóge di ñu ko jegeñal ci suñu bët ak ci suñu xel, di ñu fàttali ñooñu ameel nañ leen sant, te nun nu ngi leen di sant nun ñëpp.
Gannaaw bi nuyoo nuyoo bu mat ci jullit yi fi nekk yépp ci turu lislaam, ci turu njabootu Cheikh Ahmadou Sakhir, danu ne beneen jéego ngi bu mag ci lislaam bu ay doomi Sénégal jéggeeti jëm ca kanam ci liggéeyal lislaam. Ndax doomu aadama dafa ñëw ci kaw suuf ngir jàng, ëllëg lay tari, bu mokkalee ak texem sax, bu mokkalul leneen ay xew. Doomu aadama dafa ñëw ci kaw suuf te fekkul lépp pare, Yàlla daf ko waccal cër boo xam ne moo ko war a sottal. Foofa nag lañ koy natte, mooy àndaar ji ñu koy natte. Moo tax Alquran ne wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Kon yéen kilifa yi diine yi, yéen imaam yi jàkka yi, am ngeen yenn boo xam ne xam ngeen ni mu demee, réyaayu yen bi rëccu leen, moo waral ngeen taxaw taxawaay bii. Daaw daanaka ci waxtu wi wuy ji woon nañu woote boo xam ne ca Maroc, buuru Maroc Hassan II moo ko woote woon, woo ilimaani jàkka yi, ngir xam ne ilimaani jàkka yi am nañu jekku ci xeet wi, ci jiite gi ñu leen di jiite ci li Yàlla gën a fonk muy julli, di wax ak ñoom ci xutba yi, mën a walbati xol yi, mën koo yëngal, mën koo jëmee ci fa leen di jëriñ, mën koo walbati ñu jox gannaaw la leen di lor. Kàttan googu suñu boroom a ko jox kuy jiite jullit ñi. Jiite ci julli lu am solo la, ndax saxaaba yi bi ñuy tànn Abubakarin Siddiq radiyallahu anhu mu jiite leen ci seen àdduna, dañ koo natt ci njiite gi mu leen di jiite ci diine, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko mas a tànn ngir mu jiite julli. Ñu ne ki yonent bi gërëm ci sunu diine, gërëm nañ ko ci sunu àdduna.
Kon nag seen liggéey rafet na, seen taxawaay rëy na, seen masuul yi itam noonu la toll, maanaam seen responsabilité. Ndax li ñuy wax alqiyamu ruuxiya, lu ñu war a maanaam xayma yi dafa bari, valeur dafa bari, ñu dem ba xaw a fàtte valeur yépp ba mu des benn, mooy madda. Jarimatun la tuxtafar. Muñ, gëm Yàlla, yéene sa morom jullit mu mu doon ak fu mu mën a nekk li nga yéene sa bopp, di dox ci jëriñ ko, loo ko xamal ci lu koy lor nga wax ko ko, loo ko xamal ci lu koy jëriñ nga wax ko ko, bokk ndey ak baay, bokk fu ngeen jublu, mooy li Yàlla sant jullit ñépp.
سائلين الله تعالى أن ينصرهم.
Muy ñaana mu dimbale leen ci pas-pas bii.
وأيدهم كما نصر وأيد حبيبه سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم وأصحابه.
Mu dëgëral leen gannaaw bu mu leen dimbalee it naka mu dëgëralee woon te dimbalee Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
وثبت أقدامهم على المنهج القويم الذي سلكه سلفنا الصالح بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Yal na Yàlla saxal seeni tànk ci digg ngir mu leer mi nga xam ne mag ñu baax ñi fi jaaroon foofu la ñu jaaroon ba dajeeg seen ngërëmal boroom.
Maa ngi nuyu Sëriñ Ibra Mbay mi nga xam ne tey sama kër najaay moo fa di mag, mooy xalifa ba.
Mu ngi nuyu Sëriñ Ibrahima Mbay mi nga xam ne kër maam Cheikh Ahmed Saxiir Mbay ci Louga moo fi mag tey.
Di nuyu Sëriñ Saam.
Mu ngi nuyu it Sëriñ Saam mii toog.
Di nuyu Alxaaji Jiili Mbay.
Mu ngi nuyu it Alxaaji Jiili Mbay.
Di nuyu usra bi yëpp.
Mu ngi nuyu mboolem ku bokk ci askanu maam Alxaaji Muhammad Saxiir Mbay.
Ak xarit yi.
Ak xarit yëpp.
Ak mboole mi julli di fi daje zukuran wa inasan.
Ak mbooleem bokki jullit yi fi daje, seeni góor ak seeni jigéen.
Di nuyu it ki nga xam ne fii moom la fi président de la République yebal pour mu taxawal ko fi.
Mu ngi nuyu it ndaw li nga xam ne lii moom la fi boroom réew mi yebal mu taxaw fii tànkam.
Di nuyu doomi soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di doxal xam-xam.
Mu ngi nuyu itam bépp doomu soxna bu réew mi ëmb muy doxal xam-xam.
Di ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy xamal ku xamul, lu ñu am ci xam-xam mu dolli ko boole ci dégg.
Muy ñaan Yàlla mi nga xam ne ku xam moo la xamal, ñooñu lu ñu am ci xam-xam Yàlla na ko Yàlla dolli te dolli leen ak dégg.
Ndax xam-xam teranga yëpp moo ci gën kawe.
Ndax nee na soo dee lim teraanga yi, xam-xam ci gën a kowe.
Yàlla ne borom xam-xam man maa ko yëkkatil sama bopp.
Yàlla ni boroom xam-xam man maa ko yëkkatil sama bopp.
Ku gëm Yàlla it, Yàlla ne maa ko yëkkatil sama bopp.
Ku gëm Yàlla itam gëm gu wér, Yàlla ne maa lay yëkkatil sama bopp.
Yarfa'i llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat.
Mu ngoog loolu la aaya ja wax. Yàlla nee na ñi gëm ci yéen gëm gu sell ak boroom xam-xam yi ko jëfe, maa leen di yëkkatil sama bopp ca kaw.
Ataytu mulabbiyan da'watakum alsharifa rajiyan min Allahi subhanahu wa ta'ala an yaqdiya li bisababiha hawaiji addunyawiya wal uxrawiya wa yaxfira li dunubi.
Nee na ñëw na wuutu seen wuy ji seen wuy si seen woote bii, nee na di ci yaakaar Yàlla barkeel wuy si gii mu wuy si fii ba ay aajoo mi àdduna ak laaxiraam ak aajoy jullit ñépp àdduna ak laaxira mën cee fajoo.
Wuy jikki it maa ngi koy defal asaas ñaari aaya yi.
Nee na wuy si gi mu wuy si fii mi ngi koy fondement ñaari aaya yii.
Yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Yaa qawmana ajibu daa'iya Allahi wa aminu bihi yaxfir lakum dunubakum wa yujirkum min azabin alim. Yal na Yàlla jéggal suñuy bakkaar ci wuy si bi, musal ñu ëllëg ci mbugalum mu taram.
Xam ne boo ci wuy jee la nga fay jëfe, jëf joojule dana dundal sab xol ci liimaan ba mu leer naññ, Dana la wommat ba yóbbale ci sa ngërëmal boroom. Jooju aaya dëgg na ci tax mu ñëw fii. Jenn ji ci des, Yàlla def ne suñ leen wootee ci lépp loo xam ne sama ngërëma ca ne, na ngeen ca wuy ji te na ngeen ko gëm, su ko defee danaa leen jéggal seeni bakkaar. Sëriñ bi taxaw foofu ci aaya ji ne ci barkeb danaa leen jéggal seeni bakkaar, mu ngi ci ñaan borom bi tabaraka wa taala ñun ñu teew ak ñi teewul ñëpp, Yàlla jéggal ñu ci suñuy bakkaar.
أتيت ملبيا لأحاديث كثيرة من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، لكن أختار هذا الحديث الذي سأشنف بها مسامعكم الآن: من لم يهتم بأمور المسلمين فليس منهم.
Nee na wuy sigi mën na ko wéer ci xadiisu yonent, xadiisu nabawi yu baree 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 bari yoo xam ne dañuy wax an diw an diw ba ci rasulullahi, waaye moom benn aaya tey la ciy tegtaloo mu sabab wuy seem gii, mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ku mbiram jullit ñi yitteelul, lu jullit ñi woote nga ne safuma wala tey naa duma dem. Nee na ku mbiram jullit ñi yitteelul da ngaa woote ne yaa ngi bokk ci jullit ñi waaye bokk ci jullit ñi.
Su dul ñëpp ñu bari gis nañu fu ñu waxe ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ko masa woo doonte la yeelu xar yoo baxal dana la wuy.
Nee na boroom gëstukat yépp gis nañ ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak dara jaam ju màgg jépp lu jaamu Yàlla masa doye di doye di doye di ba ay yeelu xar yu wow nga am sax baxal ci sa kër, boo ko ci invité du la ëppale boppam, dana ñëw ak dara jaam ju tedd ja ba seeñoog yow sa yeel yooyu.
Kii ma koy ñetteele.
Nee na li mu koy ñetteele.
Kii tax ñu woote.
Ki tax ñu woote.
Ni ma bay Serigne Touba jure, Seydil Hadj Malick jure ma ko, Maaram Mbakke jure ma ko, noonu la ma najaay Amat Saxiir jure ci wàllu ndey ak wàllu baay.
Nee na benn sabab bi tax mu wuy si, nee na centre bii ki ñu ko tudde muy maam Ahmad Saxiir Mbay, nee na ni ko maam borom Touba jure radiallahu anhu, maam Alxaaji Malik jure ko ko radiallahu anhu, maam Maaram Mbakke jure ko ko radiallahu anhu, noonu la ko maam Ahmad Saxiir Mbay jure radiallahu anhum.
Kon nag bépp cin boo xam ne moom lañ ko taalal.
Sëriñ bi ne kon nag bépp cin boo xam ne moo tax ñu taal ko.
Te la ca ñore moom lañ koy tere la.
Te la ca ñore moom lañ koy terale.
Jaral na ma dugg ci àll bi seet fu matt gën a bari te bañ a nekk poñet, xanaa nekk gànji ma taxan ci sama kemtalaay kattan andi ca ña koy togg dimbaleen ko.
Dañoo bëgg a taxawal doj wi ñuy njëkk a teg ci suuf ko pour centre bi ñu tuddee Cheikh Ahmad Sakhir Mbaye, muy al markazul islami. Xanaa rek fàttali leen tuuti ci mbooloo mi lu ko tax a jóg. Mbooloo mi ci mars 84 lañ ko sosoon ci benn congrès boo xam ne Sénégal bi yépp seen imam yi teewoon nañ ci. Teewoon na fi lu war a mat 4000 imam ca waxtu woowale. Li ko taxoon a jóg nag mooy fexe rek bee ak xaritoo ak bokkoo diggante borom xam-xam yi ak jàngalekat yi ak ñépp ñi nga xam ne ñoo ngan ko jàkk, ñu gën a xamante, gën a xaritoo. Ñaareel bi mooy fexe bee bu feetu diine jotee mu di ak iid, mu fexe bu mu nekk benn. Fexe it ba loolu na romb Sénégal waaye àddina si yépp ñu fexe ba loolu bu jotee ñu koy defandoor. Mu ngi am nag ci waxu waxante ak déggoo sàkk ay mbooloo yuy fuglu terutel weer wi, te buñ ci jotee di ko teel a yëgle. Ñetteel bi mooy fexe ba taxawal benn programme ci rajo beeg ci télévision bi semaine bu nekk di ci wax mbiru lislaam, te loolu am na, mu ngi tudd kaddu imam yi ak sermon bi nga xam ne imam baa ngi koy def ci bëccëgu aljuma bu nekk. Ñeenteel bi mooy def école boo xam ne dafay jàngale alquran ak xam-xamu diine, ñu fexe ba def ko ci jàkk yu mag yépp. Tàmbali nañ ci ndimbalal ministre de l'éducation nationale ba def nañ ci ñeent, muy grand mosquée ak jàkk ji nekk ci El Mansour ak ba ca Pikine ak ba ca Bargny. Incha allahu danañu fexe ba jumaa yu mag yi nga xam ne ñoo nekk ci région ak département yépp, ñu fexe ba ñaan ministre bi mu détaché ñu benn jàngalekat arab ak diine mu dem fa ndax jàngal doomu jullit ñi nga xam ne bëgg nañu alquran ak diine te fekk duñu ca fay dara. Juróomeel bi mooy fexe bay Gisante ak imam yi nekk ci département yi ak ci arrondissement yi ak ci région yi, wecci wante ay xalaat ci ay masala yoo xam ne lépp mu ngi aju ci diine wala mu ngi aju ci jàkk, comme ni ko sama baay waxee léegi ci jàkk yi nga xam ne rawaate na dafay am ay wax wala mu am ay coow. Fi ñu toll am na jàkk ju mel noonu sëriñ bi wax, yëg nañ ko, incha allahu ñoo ngi yore kayit yi, danañu ci def lépp loo xam ne mën nañu ko, te yaakaar nañ moom ak ndimbalam ak ñaanam aman na dana sotti, dinañu ubbi jàkk ji balaa yàgg incha allah. Juróom-benneel bi mooy fexe ba di taalif ay téere, donte dañu tuuti ci ay kayit it, ñu fexe ba njëriñam bari, ñu tekki ko ci làkk tubaab bi nga xam ne ñu gën a bari fii, aman na tey danañu ko dégg. Juróom-ñaareel bi mooy fexe ba am benn programme ifta, tàmbali nañ ko. Ifta mooy ñuy laaj ci diine am ku leen di tontu, loolu itam déjà amal nañ ko. Juróom-ñetteel bi mooy tabax li nga xam ne mooy projet bi tegu ci seen kanam, te léegi bu ñu paree kundul architecte bi mu ngi fi, aman na ñi ci xam lii danañu ko expliquer. Jàkk ngi ci ngir julli, benn école ngi ci ngir jàngale alquran ak xam-xamul islam, benn salle bu yaatu ngir ay daje, ak beneen salle boo xam ne ku bëgg jàng di liir fa ngay dem, ak benn dispensaire ak benn béréb boo xam ne gune yooyu ñuy sànni dañ leen ciy jéem a yar. Danañ bëgg itam gannaaw loolu mu nekk benn bibliothèque dana fa am accès social bu imam yi. Wax nañ ne affaire bi nag 260 millions moo ko war a defar ca waxtu wi kundul di defar affaire bi. Moom nag mooy ki nga xam ne moo defar moquette bi, moo defar plan bi, autorisation yi ak bàyyi yëpp léegi génn na, tàmbali mbir mi moo ci des. Centre bi, centre Ahmad Sakhir Mbaye bi imam yi defar, dama bëggoon a rek jéem a wax, donte duma ko man, kan mooy Cheikh Ahmad Sakhir Mbaye. Dama bëgg a wax ne mooy Ahmadul Muxtaar, doomi Aboubacar, doomi Saïd Mbaye. Wattu na alquran ba muy nekk ndaw, boole na xam-xamu naxwu ak fiq ak tafsir ak bayaan, te fekk weesoogul 20 at. Ku am ak yër la bu yaatu ci xam-xamu diine, ku bëggoon jullit ñëpp la, daan jëflanteeg ñëpp jëflante goo xam ne gu tey la. Amoon naa xarit ak mboolem kuy borom xam-xam wala ngay doomi soxna, daana jëflanteeg ñëpp. Cheikh Ahmad Bamba, Hadj Malick Sy, Xaadima Jaxate Kala ak Cheikh Saad, Cheikh Saadibu ak Cheikh Maam As Kamara ak Cheikh Maoul Aynayni ak Mahfouz Aydara ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne jotaay bi du laaj tudd ñëpp.
Baayam kilifa tijaan bu mag la woon, moo présenté woon sax Cheikh Omar Fouti yi ca Pété. Mu judd kon ci tijaan. Baayam bi mu tolloo ci 12 atam moom Mat Saxiir, baayam faatu, bàyyi koog magam di ñuy wax Abdoulaye Mbaye. Abdoulaye Mbaye boobu xaw na ko mën a jur ba Mat Saxiir defe woon na ni mooy baayam. Abdoulaye Mbaye boobu moo mottali njàngam tuuti mam tàmbale woon ci baayam. Waaye fi Mat Saxiir Mbaye amee sens, fekk na boo fan yooyu Sëñ Tuubaa mi ngi wëreelu ci addina bi di def siyaaxa suufiya, di dem ci këri diine yi, di dem bàmmeeli Kokki, di dem bàmmeeli feneen, di dem fu mu déggoon ni lu baax mas na fa am. Yàlla woo Yàlla gannaaw dëkk bi maam Seex moom magam dëkk muy Pete, soriwul Kokki, Sëriñ Tuubaa jaar fa. Ba fa Sëriñ Tuubaa jaaree mu gis ko, ba mu ko gisee mu ne ko jàkk lu yàgg, ba mu yàgg mu ne ko mu ndax yaayu nguur suñ may dox di nettali. Maam Seex ne ko niru na ko, mu ne ko yow la, yow la. Daal ne ko xanaa bëgguloo ma aar la bala laa lamiñ yee lekk te ñoroo mottali sa njàng. Maam Seex ne ko ah loolu de ci sama mag la aju, su ci sama mag d'accord Abdoulaye demal nga waxtaan ci ak moom. Sëriñ Tuubaa dem waxtaan ak magam Abdoulaye Mbaye, Abdoulaye nangu. Sëriñ Tuubaa daal di jàpp ci loxol maam Cheikh Mbaye, fekk mu ngi ci doom 12 at, muy 1880. Sëriñ Tuubaa daal di yóbbu Cheikh Mbaye boobu dëkk bu ñuy wax Mbakke Kajoor. Foofa la Mat Saxiir Mbaye gannaaw ba mokkale alxuraan ci baay yaay baayam ak magam jooju, jàng tuuti ci ay mabaadiwu fiq,